أنت نور العيون، أنت الأماني.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokku jullit yi, asalaamualeykum mbokku taalibe yi. Ci ndigalul Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, ak ay rakkam, ci teewaayu Sëriñ Sidi Ahmed Sy Jamil, waa groupe soppey Sëriñ Abdoul Aziz Ndiaye ñoo dellu si di leen yëgal seen gàmm gi ñuy amal le 31 décembre 2025, muy amee ci Yëmbal, terrain usine ndox, en face mairie Yëmbal Sud. Mu nekk nag 12e édition gàmmu Yëmbal. Ñu ni bis booba mise en place ba dina am bu 22 heures jotee, ci teewaayu imaam yi ak chef de quartier yi. Bis booba ñu ci woo daayira yi wër Yëmbal yépp, di jiital ci woote bi daayira Taalibina di nag seeni dëkkandoo. Bis booba ñu ci woo le maire Bara Gaye, mu yóbbaale autorité Yëmbal yépp. Ñu ci woo docteur Seydou Diallo, mu yóbbaale autorité département yu Kër Massar yépp. Ñi ngi ci woo El Hadji Modou Mbène Diop, muy yóbbaale mbokku taalibe yëpp. Waaye ba tey di ci woo Baye Ngagne Ndiaye, mu yóbbaale magu Yëmbal yëpp. Waaye dañoo jël parrain d'honneur ba dal di koy def El Hadji Makhtar Ndiaye. Bis booba ñu fas yéene cee sargal daayira Muxtafina bi asaril abbayi wal ajdaat. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, bisub gàmm gu mag gaa ngi noonu di amee ci Yëmbal le 31 décembre 2025. Ñi ngi ci woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
وعلى آله أجل البراء وعلى صحبه جميع سلام. في روضة الرسول جلوس، هذه يقظة وإلا منام.
Sallallahu alayhi wa sallam.